Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 23 ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 18 ci weeru décembre ci atum 2022. 23 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ji dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere tere waccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma yiy waral sa yërmande, maanaam yi taxa am sa yërmande ak yi taxa am sa njëggal. Allahumma inni as'aluka mujibaati rahmatika wa azaima maghfiratik. Allahumma inni as'aluka mujibaati rahmatika wa azaima maghfiratik. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kersa du indi lu dul aw yiw. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alxayaau la yati illa bi xayr. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h07, di juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñaari simili. Tisbaar 13h29, di benn waxtu wu tegal 29 simili. Tàkkusaan 16h29, di ñeenti waxtu yu tegal 29 simili. Timis 18h44, di juróom benn waxtu yu tegal 44 simili. Gee 19h55, di juróom-ñaari waxtu yu tegal 55 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h21, di juróom-ñaari waxtu yu tegal 21 simili, di so 18h40, di juróom benn waxtu yu tegal 40 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.